Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 4 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru décembre ci atum 2024. 4 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jaam bi ëllëg yowmal xiyaam du seqi ab jéego lu dul ne dañu ko laaj ñeent yi, muy ak dundam ci lan la ko jeexal, xam-xamam lan la ci jëfe, alalam fan la ko fàggoo ak lan la ci dépensé, aw yaramam ci lan la ko ràppal. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tazuulu qadama abdin yowma alqiyaama xataa yusala an umrihi fi ma afnaah, wa an ilmihi fi ma faal, wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqah, wa an jismihi fi ma ablaah. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6 heures 1 minute, juróom benn waxtu yu tegal benn simili. Tisbaar 13 heures 24, benn waxtu wu tegal 24 simili. Tàkkusaan 16 heures 24, ñeenti waxtu yu tegal 24 simili. Timis 18 heures 40, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili. Gee 19 heures 51, juróom ñaari waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññi benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 heures 16, juróom ñaari waxtu yu tegal 16 simili, di so 18 heures 36, juróom benn waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.